Ca tey ñu ngi taxaw ak kan, sëñ bi?
Waaw, su ko defee ñu jàkkaarloog fii ak soble ak pomme de terre.
Tur bi nan la?
Soble, pomme de terre.
Waaw, nee na moom.
Man sama tur. Man Pape Sarr lan may wax.
Pape Sarr, waaw, jaaykatu soble ak pomme de terre, te gis nañ soble ak pomme de terre la ñuy ànd bari na torop.
Waaw, loolu boo ko gisee, xam nga ku wax pomme de terre ne soos.
Waaw.
Soos maanaam lii lay àndal, pomme de terre ak soble. Nga def ca tuuti.
Ne soble ak pomme de terre ñoom gis nañ ne li ñuy ànd ñoom dafa bari.
Ah waaw, loolu parce que boo ko gisee, xam nga ku ne soos ne soble ak pomme de terre. Waaw, ñooy ànd. Buñ tasee ci marine itam naka noonu.
Day gën a saf.
Waaw, day gën a saf, voilà.
Waaw, yow yaa ngi woor est-ce que?
Waaw, maa ngi woor kay.
Yaa ngi woor bu baax.
Tagg njël bi waaye damay woor de.
Waaw, léegi bëggoon naa laa laaj dara.
Waaw, loo may laaj?
Soo bala ngay ndogu, soo téyee tàndarma bi, looy wax?
Xanaa ne bisimilahi rahmaani rahim rek.
Non, am na lu ñuy wax de, allahuma laka sum.
Waaw, allahuma laka suntu, waaw, moom lay wax, waaw.
Lu ci topp?
Ah, la ca topp nag xaw ma ko ndax man damaa xamul lu bari moo tax.
Jërëjëf Papa Dia, ba beneen yoon. Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Ñaata fan nga amagut? Ñun ñaar lañ am de.
Ah waaw, comme dab rek, ñun ñaar lañ am rek.
Ñaar ngeen am. Ma laaj la dara bala ñuy sori. Bala ngay seex tàndarma, lan ngay wax?
Ah, tàndarma. Booy, yaa ngi may dugal ci gaam de. Noonu rek, am problème.
Non, waxal rek.
Non, après beneen yoon boo ñëwaatee, après naa la ko jàngal.
Nga jàng ko bu baax. Nga
jàngal. Waaw, instant bi tey nag maa bett quoi.
La bett mën la.
Waa, gis nga noonu.
Ay Fall, ku ko xamul dégg nga ko ci Bambey, jaaykatu café bu mag bi. Café lu mu neex neex neex, boo ko ñamee xam ne café petit la petit.
Ñoo leen di fay.
Di
Sant Yàlla bu baax. Di xanaa di sonn ci xiifal gi. Yàlla mënoon naa changer heure bi de, sonn nañ lool.
Ah, léegi yow ñaata fan nga amagul ci koor gi? Ñun ñaata.
Est-ce que man beneen bi doo ko bëri ndax mën naa dog léegi ci kanam sax, ndax comme benn ñaari mat na, man ñaari matagul, benn bi daal door naa ko dem.
Ah.
Waaw.
Waa, léegi nag ma laaj la benn question bala ñuy kii, ma teg ci 1000 francs bu fekkee. Bala ngay ndogu, lan ngay wax bala ngay lekk tàndar?
Yow yaa ñàkk fulla, yow lii nga loolu nga may laaj. Jàng naa nag, damaa kii rek, mais jàng naa. Ah non, jaru ko.
Waaw, wax ñu ko rek, ñun réew mi ñun ñu xam, man xaw ma ko.
Non, bëgguma di ko wax ci ay kii, nit ñi di la dégg, di ma dégg, di ma jaay. Mais dama la si mosal tuuti rek.
Waaw, mosal ma ci tuuti.
E client maa ngi ñëw. Ne la allahu lakk sum. Wa bi ka amantu fa laa yem, xaaral ma dikk.
Koor gi.
Koor gi, ah, xanaa di sant rek.
Ñun am na ñaari fan, ñaata fan nga am yow?
Man am naa ñaar.
Am nga ñaar.
Waaw.
Waaw, Yàlla na yokk. Koor gi ñaata fan lay doon sax?
Koor gi, waaw, ça dépend rek. Maanaam yomb naa nekk 30 fan. Waaw.
Léegi ma laaj la benn question. Bala ngay ndogu, bala ngay seex tàndarma, lan ngay wax?
Li may wax, ah, man nag Yàlla bindewu ma fenn. Li may wax xaw ma ko wallaay.
Léegi yow déggoo ci dara sax loo xamante ne ñu ngi koy wax?
Da nga koy jàng.
Jàngoo ko?
Jàngale, non. Xanaa kay lii ak soññ la rek.
Léegi yow looy wax yow?
Su balaa maa dogu, dinaa fas yéenee ndogu. Ndaxte diine dafa bëgg lépp ci looy def ngay dugal ci yéene. Moo tax balaa may dogu damay fas yéene comme ni may fas yéene woor.
Léegi soo ko mënul rek nga wax sa bismillah lak seytaan.
Waaw, fas sama yéene.
Léegi nag boobu dañ koy jàng.
Incha Allah, non, dañ koy jàng. Lii nii sax ak soññ la ci man.
Incha Allah.
Jaay ngeen jëf.
Ayca, comme niñ leen ko taamu di defalee, di dugg ci marché bi di xool boutique yu baax yi, tey ñu ngi fii ci quincaillerie yi Bamba Ndaw. Léegi Bamba, naka mu?
Waaye sant Serigne Touba.
Yaa ngi am taw fee?
Ça va, alhamdulilah, cool.
Naka koor gi, yaa ngi si kaw?
Waaw, ñoo ci kawam.
Koor gi man am naa 2 jours, ñaata fan nga am yow?
Man 2 jours la am.
Am nga 2 jours yow?
Waaw.
Léegi man su may ndogu, bala may lekk tàndarma dafa am lu may wax. Yow looy wax yow sooy?
Man question bi xam naa ko quoi, mais daf ma kii quoi, dafa ma bett.
Léegi ma gànga allahuma laka sumt. Man li ma mën def naa la ko génne. Allahuma laka sumtu wa bika aman
Aftur aftartu.
Ayca, ko koor gi noo leen ko dundee?
Waaw, ça va quand même pour l'instant.
Mu ngi neex.
Waaw, ñu ngi koy dundee.
Climat bi dégg naa su continuer nii 2 mois la ñuy woor.
Gars yi nañ bàyyi yooyu.
Ah. Alla, ma laaj la benn question bala ñuy dugg ci biir kii bi. Bala ngay seex tàndarma, lan ngay wax? Alla, Alla, bul dem. Ay ca.
Ci TikTok bi après ma gis affaire bi.
Caapi TV.
Caabi.
Caapi TV.
Caapi TV.
Foo tapé ci Caapi TV di nga ko gis.
Muy YouTube, muy TikTok.
YouTube, Instagram, TikTok.
Waaw.
Di nga ko gis.
Ay.
Léegi nag am ñun suñ benn pël, waaw, moo man yaay sama jaam de, man séeréer laa, yaay.
Wala maay sa jaam.
Ah, maay sa buur.
Wala yaay sama jaam.
Kii maay buur, sama benn jaam laa am.
Ça va, si loo nekk?
Tur bi nan la?
Man Mody Ba.
Mody Ba. Doo wax bu baax.
Waaw, Mody Ba.
Koor gi daf laa jàpp.
Waaw, daf ma commencé jàpp na.
Ñaata fan nga am? Ñun ñaar laa am de.
Ñaata fan ci ñun? Ñaari fan lañ am. Waaw.
Ah, yow tamit ñaar nga am.
Waaw.
Pël yi ñaar lañ am.
Waaw.
Léegi yow, bala ngay ndogu, yow looy wax?
Man.
Bala ngay seex tàndarma bi, looy wax?
Man.
Waaw.
Ah, comme ni ñu koy waxee rek.
Ni ñu koy waxee.
Loolu ngay laaj.
Waaw, mën naa laa envoyé 1000 francs boo ko xamee.
Ah.
Waaw.
Noonu la. Allahumma lak som wa bika amantu wa ma xaddam. Waaw, ñun noonu lañ koy waxee.
Yéen pël yi noonu ngeen koy waxee, loolu baax. Ay gars yi, comme niñ ko taamee di def rek, tey ñu ngi fii ci arrêt bi nga xamante ne moo.
Ahmad Diouf ah.
Ahmad Diouf.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey lu waral kii bi nii, idée bu rafet bi?
Waaw, café gi moom li ko waral moom nekkul sax quoi, xam nga dafa suñ client yi heure dog da leen fiy fekk yenn saa yi, moo waral ñuy defar café yi nii pour bu dog jotee ñu leen koy jox, ak client yi nga xam ne dañuy jaar fii di dugg si Njaga Njaay yi, minicar yi, comme ça jakarta yëpp daal. Ndogu daal moo ko tax a jóg quoi, mais du leneen.
Waaw, kon nag gën a yaatal affaire bi, incha Allah, ñuy ñaan Yàlla rek mu gën a yaatu, incha Allah.
Waaw, amul benn problème.
Ay ca gars yi, comme niñ ko continuer di def rek, tey dañoo ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ni benn tiktokeur la bu mag bu nekk Bambey nag. Tey ñu ngi nii di jàkkaarloo ak moom, dañ lay bàyyi nga présenté sa bopp.
Waaw, waa Bambey, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. En fait, di am kontante lool pour dajate ak ñi nga xam ne ñooy waa Thiaby TV. Gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, macha Allah.
Merci beaucoup. Kooku mooy Jules, tiktokeur bu mag bi. Léegi nag Jules, bala ñuy dem dara, ndax Jules nag man maa ngi am ay jeexi jaaxa ndax yaa ngi war wala wóoroo?
Non, pour lan loolu?
Non.
Damay jaaxaa maanaam nag.
Maanaam damay am xel ñaar ba xam yaa ngi war wala wóoroo.
Non, ça c'est la première fois nga gis ma. C'est la première fois nga gis ma. Maanaam man lan nga mën a copier ci man ba ngay am xel ñaar que ni maa ngi war wala wóoruma?
Waaw, léegi baal ma, yaa ngi war wala wóoroo?
Maa ngi ci koor gi, maa ngi ci koor gi, maa ngi woor.
Yaa ngi ci koor gi.
Waaw.
Waaw, léegi bëggoon naa xam dara nag, bala ngay seex tàndarma, lan ngay wax?
Non, da nga naan lii saa xam nga lan la émission bi lu mu ah. Non, non, magam jëmm laa, magam jëmm laa. Non, non, taxaw, dama lay wax.
Man maay.
Man posé naa la question. Ayca waaw, comme que Zil moom génne na affaire yi. Léegi kii keneen kii sama gauche moom duñ leen ko présenté, moom xam ngeen ko bu baax, moom grand gardien la fii ci Bambey, fu nekk toj na ko. Baara, ñu ngi lay nuyu.
Baye, maa leen fay, di leen siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw Baara, koor gi ñaata fan nga am? Ñun 2 jours lañ am.
Waaw, am naa 2 jours rek.
Yow tamit am nga 2 jours.
Waaw, am naa 2 jours.
Waaw, ñu bëgg laa laaj benn question.
Waaw, ñëw.
Bala ngay seex tàndarma, lan ngay wax?
Saa yi ñu dem, bisimilah ngay wax. Saa yi bisimilah ngay wax.
Bisimilah baax na, waaw, baax na.
Waaw, bismillah baax na, bismillah baax na, mais dafa am leneen tamit lu ñuy wax. Allah, man mën naa leen a kii. Waaw, Allah.
Allahumma laka sumtu.
Waaw. Wa bi yow yàggal.
Yow yaay continuer.
Man mooy continuer.
Non, waxal. Non, waxal yow.
Xam na. Mais
Non, waxal yow. Non, saa yi bu ci alxuraan de bu wax waree mu
Mais loolu ñun heure bu ñuy dogu loolu la ñuy wax.
Maîtriser wu ma ko.
Non.
Kii moom ak malade la. Bu leen yàq, bu leen yàq.
Yàq seen émission waaye sax. Bismillah, allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika wala afartu. Ah, loolu la de, loolu bëggaat leneen.
Des na de.
Non, non, waxuma ko, dama gaaw rek.
Wër na Yàlla daa gaaw rek.
Da
Barke Yàlla, normal laa xam. Billahi.
Waa, waaw, baax na, waaw, baax na, baax na, merci. Léegi Baara nee na xaw ma lanax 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 lan. Merci Baara. Léegi sëñ Souleymane.
Waaw.
Sungu ñungu.
Waaw.
Sungu ñungu 4. Tiktokeur bu mag bi. Zil, koor gi. Maanaam bala ngay xëdd, looy njëkk a wax? Bala ngay xëdd, looy njëkk?
Xaar bala